Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi MC Actu Sport, ngeen wax ngeen abonné te ngeen bës cloche bi. Tey nag la tey jii nag la ñuy joxe bi nga xamante ni moom moo di Ballon d'Or africain bi. Tey jii nag moo xam ne jour bu rëy la ci xam ne moo di Sénégal, ndax trophée bi nga xam ne Sénégal ma ngi koy joxe, trophée bii ni li nga xam ne nag CAF dana ko def tey, Sénégal moo nekk meilleure représentation, parce que man xam ne ci trophée bi ci podium bi Sénégal am na fi deux joueurs, ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ak ki nga xamante ni moom moo di Edouard Mendy. Xel yëpp a xam ni Sadio Mané tey jii nii moom moo nekk deuxième fois muy jël Ballon d'Or, muy deuxième fois li nga xamante ni moom moo di Ballon d'Or am, mu fekk ci ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Diouf ak Mohamed Salah, mu nekk lu am solo ci carrière am. Maanaam tey Sadio Mané ñëpp am nañu yaakaar ne tey jii nii moom mooy jël Ballon d'Or bi. Loolu sax du yaakaar, Sadio Mané mooy jël Ballon d'Or bi. Ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé am na position bu rëy pour mën jël meilleur entraîneur du Sénégal, ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Matar Sarr, moom tamit mën na nekk meilleur jeune joueur espoir africain, ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Ousmane Sarr, moom mi nga xam ne moom mooy football fee di Jumba AG nekk sa diwaanu Zimbabwe. Pape Ousmane Sarr mii nag mu tànn nañ ko pour mu nekk bii bi dàq nga xam ne bii bi nga xam ne moom moo dàq ci championnat africain bi, li nga xam ne bii bi dugaloon na ko Ligue des champions. Moo tax Sénégal mën na wax tey ni tey jii nii daan def am na représentant bu rëy, ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, Edouard Mendy, Pape Matar Sarr, Pape Ousmane Sarr ak ki nga xamante ni moom moo di Aliou Cissé. Tey jii nag mën na représentant bi depuis que Sénégal mu nekk Sénégal ba tey, Sénégal mosul am représentant tollu nii ci diwaanu africain. Mën na wax tamit ni même benn équipe africain mosul am représentant bu toll nii li nga xamante ni moom moo di ci CAF Awards yi. Moo tax CAF Awards yi nag tey jii nekk na jour bu rëy ci Sénégal.